Moom di waxtaan rek ba tudd loolu loolu nga gis mu fëgg daw noonu daal station. Waaw, waaw, jànk ci loo ne? Namm naa la de, billaay. Yaa ngi ci jàmm? Ça va? Naka foofu? Ana bébé bi? Baa mi ngi ko bu baax, yaa ngi koy toppatoo bu baax a baax. Bébé bi baa mi ngi ko bu baax, yaa ngi koy toppatoo bu baax a baax. Ii jànk, namm naa la. Naka ko baa yaa ngi wóor? Dangaa xam nag xel.
Tiital nga ma. Amee booy dugg nga yëgloo tuuti, yëg nga sama fit bi yëpp.
Anam, anam.
Moom moom.
Anam.
Dafa dem station.
Ah, Ousseyn dem na station moom de, Ousseyn la mu ko tuddee.
Moo tuddee Ousseyn yow.
Ousseyn la mu ko tuddee sama njool ma tamit moom.
Njool toog.
Mbaa ngi si jàmm?
Maa ngi nii, maa ngi si jàmm.
Ah, ñu toog fii la wax rek.
Gis nga li nekk si WhatsApp bi.
Ah, dafa wéet.
Dama wéet moom, bu génnee damay wéet billaay.
Ah, moo tax ñu moo tax.
Ñu ma wéetale.
Mais yaa ngi si jàmm rek?
Waaw, maa ngi si jàmm.
Fi mu toll moom di jeex na, nelaw sax def ma.
Mu koy dafa xonk sax.
Billaay nelaw ma. Di la xalaat rek, di la xalaat rek, di la xalaat rek.
Ma xalaat ba nelaw.
Waaw, xam naa lii tamit métti na nag.
Métti na moom.
Xalaat kaa xamante ne mu ngi sib sëy. Waaw, kilo sëy man leer na ma ne bëgg la.
Ah, xam nga rek. Waxi waajur loo ci mën.
Ah, man kay dara jëkk xam na sa yaay.
Mënoo ci dara.
Xam nga mën na sa yaay. Danaa patam patamee rek jël yóbbu, daa bëgg xaalis.
Ah, mairie de moom doo comprendre.
Waaw, léegi daal xam naa ne ma bëgg. Fi mu toll nii daanaka xam naa sa waa ji léegi mu ñëw sax moom ay.
Léegi mu ñëw de, du yàgg fenn.
Moom ay affaire am juste la dajee ci rek ne paquet sa kaw. Waaw, léegi daal xam naa ne ma bëgg. Parce que kanam dox doo sa biir. Dinaa def ma àggal ko foofu. Beneen bi mu wax.
Waaye tam doo bàyyi bañ dogu ba pare, koor gi te dama woor.
Ah, ci dugg la li nga wax, man ba la gisee ba léegi amatuma koor.
Waaye yow tamit bëggoon naa wax ak yow.
Waaw.
Wàññi tuuti parce que sama nijaay commencé si ñu xam mi ngi wax say wax.
Sa nijaay du xam ci man dara. Xam naa xam ne sa nijaay dafa ragal.
Mi ngi commencé sib de.
Xam nga dafa ragal.
Lu mu la ragal ragal, mi ngi commencé sib.
Ba ma ko xoolee nii rek, ba ma nekk jàkk moom dina xam ne ma ko wax doofu.
Ah, bu mu ñam problème ci loolu de, wax naa la ko nag.
Muy ma xam naa lu mu bëgg. Jël ko teg ko na sëy bi daal la bàyyi.
Ah, yii mënu ma koo bàyyi.
Abandonné sa sëy.
Mënu ma koo bàyyi comme noonu nag, yow tamit. Damay defante. Yow xanaa xam dama am wujju.
Waaw kay nag, gis naa nag, xoolal beneen affaire bi noonu.
Waaw.
Xam gune ga ndaw la wujji. Man maa ngi nii aw ma dara. Te sa kaa jeexal na. Baa gisee ak guddee bi xam ne jeexal na.
Waaw, boo ko gisee ak ñuulaay boobu noonu.
Waaw, ay jaabaram ñëw nii ma ni koo si jaay. Xam naa ne kooku moom normal.
Teel a nelaw na bu tëddee.
Waaw.
Xoror gi dina.
Mënu si aw dara. Ah, loolu du coono. Sëy baa xamante ne amuloo si benn bànneex.
Dara lu dul wax ju bari kese.
Teew ka bàyyi.
Ci laa jëm nag.
Dafa loolu.
Bàyyi ko jàpp la yow mi.
Waaw kay.
Ci laa jëm.
Bàyyi ko ñëw ci man.
Loolu laay def.
Waaw, léegi nag xam naa ne noonu def, bàyyi ma àgg si biir.
Dama balaa ñëw fu moo gën.
Ndax àdduna bi waaw daal fi mu toll ba pare. Waaw, fekk ma si biir rek, profondeur ma rek. Ok. Maa ngi laa xaar nag.
Waaw, maa ngi